أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام أشف صدور القوم المؤمنين مغن عن لوم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu yóbbalu bis bi. Comme niñ leen ko waxe woon nag, ginnaaw boo xamante ni wax nañ leen faratay njàpp ak sunna si njàpp. Njàpp nag, xam ngeen ni mbokk yi, kenn mënta julli te jàppoo. Waaye jàppit bari na ci place yoo xam ne dañ ko war a jàppal, ci lañ bëgg a ñëw nag tey. Jàpp nag des na ko def ngir jàng alquranul karim wala xaddis yonent bi salaa salaam, wala jàng xam-xam, wala tudd Yàlla te mooy zikkar, wala siyaare nit ku baax, wala sax di dem ci am marché di wuti wërsëg. Waaye dees na jàpp ngir dugg daaba, moo xam looy war la, moo xam looy dugg la. Waaye dees na jàppit ngir nelaw. Mbokk yi, ñu xam ni jàppit gàllaaj gu mag la, ndax dañoo wax ni koo xam ni mën ngaa saxoo am njàpp, yu bare bare ci yi am lu mel ni ay accident ak dee yu bette yu bare bari, wala saay-saay di la dogale, lu mel ay agression ak yooyu, mën nga cee mucc. Sopp nañ loolu ci ab jullit mu saxoo ko di fu mu toll, fu njàppam toje mu yeesal ko. Loola nag la ca gën mooy ku koy def muy jàpp, buy jàpp mu fas yéene njàppum faratay julli, nga xam ne dana mën a yóbbaale yu bare bari. Su ko defee da nga ca mën a julli farata, ndax boo doon jékki-jékki ak rek di jàpp te fasoo ci dara, du tee farata, du tee julli bu jotee da ngaa war a dem jàppalewaat julli. Waaye ba ngay jàpp nag, boo ko bàyyee xel yéene faratay julli, bu boobaa di nga ca mën a julli. Moo xam da nga doon siyaare ji ku baax, moo xam da nga doon dem ci marché, moo xam loo doon def rek, boo ci xësee yéene faratay julli moom mën nga caa julli waale. Sopp nañ itam boo jàppee ngir julli farata, boo ca jullee farata wala nga naafile ca, wala nga war ca daaba wala dara, wala sax nga wër ca kaaba ga, su jeneen farata ñëwaatee danga koy yeesalaat door a dem julli ji. Sopp na itam booy jàng alxuraan nga yeesal ko. Loolu mooy li nga xamante ni moo aju ci am njàpp ak yi ni demee. Ñu ciy dolli boo xam ne rek dañ koy mottalee émission bi, muy lu ama am solo loo xam ni des na ko beral waxtaanu boppam, muy soccu. Socc itam sopp nañ ko, te it bari na ay njariñ lool. Ku ko mën bala ngaa julli nga soccu, ku ko mënul itam nga fexe ba farlu lool ci di soccu, ndax li tax soccu day bégloo Yàlla, di merloo seytaane. Waaye soccu day tax nit ki di fàttaliku tudd Yàlla ci waxtu wu ne. Te it nit ki bu dee socc, bu demee ba dara desul lu dul dee, du fàtte Yàlla. Socc day tax a deyaale ak ngëm Yàlla. Socc day bégloo ñaari malaaka yi, mooy ñaari malaaka yi nga xam ne ñoom nga taxool waxtu wu ne ñuy bind say jëf. Socc dana wàññi mititu dee. Socc dana dolli wërsëg. Socc dana dolli am xel. Socc dana leeral ab gis. Socc dana mën a taxa wax ak nit ñi, ndax day tax doo am xetu gimiñ. Socc dafay reesal aw ñam. Socc dafay dëgëral am siiñ. Socc day setal wét ci gimiñ. Waaye soccoot bokk na ci liy rafetal kawaru doomu aadama. Waaye socc bokk na ci li muy def, day tax ku koy def doo gaaw a màgget.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
الكبير شهد